Écoute sur RFM.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen sant, di leen gërëm bu baax a baax it ci ni ngeen àndee ak rajo Futurs Médias, ci ni ngeen di teewloo Xalaas, mu di suñu journal fait divers fii ci RFM, lundi ba vendredi. Ñu ci ànd ak Abba No Stress, di ci ànd ak Passepartout. Tey ji nag Aba nekk ci yeneen yitte yoo xamante ne ji day faratalu ñor, ba tax na du ngeen mën a ànd ak moom ci émission Xalaas. Waaye maa ngi ak sama waa ji Passepartout. Maa ngi lay nuyu bu baax a baax, Pass.
Maa ngi lay nuyu, Ndiaye, di la ziar bu baax, di nuyu Sénégalais yi, di nuyu auditeurs yi ak internet, di ziar ñëpp ñu ñuy déglu ci waxtu yi ak fépp fu ñuy dégloo, di leen ñaanal jàmm.
Bàyyi yaa ngi am jàmm rek.
Ñu ngi sant bu baax, Ndiaye.
Ñaanal partenaires yi ñuy gunge ci Xalaas, mu di sponsor émission Xalaas, ñaanal leen jàmm bu baax a baax. Bokk ci ñoom Optique Vision Plus Sénégal. Jamono ji dañoo nekk ci ñaari promotion, muy promotion fête fin d'année, nekk ci promotion spéciale Coupe du monde Qatar 2022. Ci naka ay réduction yu leen di xaar ci boutique Optique Vision Plus Sénégal. Réduction yi mi ngi tàmbalee ci 10 %, 20 %, 30 % ba 40 % ci lunettes yi, muy étudiants yi, muy retraités yi, muy lunette fashion yi, muy accessoire lunettes yi. Lépp lu ngeen fa jënd ay article original garantie moo am ci Optique Vision Plus Sénégal ci wàllu lunette. Mais également dañu nekk ci promotion seeni boutique. Showroom bi mi ngi ci VDN bi dend ak hypermarché exclusive. Ñu am boutique Kër Mbay Fall, am boutique Mbour, Touba ak fi nga xam ne moo di Louga ak Saint-Louis. Optique Vision Plus Sénégal, seen numéro téléphone 33 821 54 57, 33 821 54 57 mooy Optique Vision Plus Sénégal. Partenaire beneen bu ñuy àndal ci Xalaas, waa réew mi di leen gërëm ndax yu baax yi nga xamante ne ji moom leen leen indil, moo di établissement waa Kër Serigne Fallou. Buñ ko waxee, xel day dem ci produit bu yéeme, bu doy waar, bu baax, bu garanti bi nga xam ne moo di Dragon. Dragon am cuuraayu bant, Dragon am pompe bu lay tàggale ak ay mbóot, ay weñ, naka noonu ak ay yoo. Mais également dañu am frotté bu efficace, frotté bu baax ci yaram buy metti, frotté boo xamante ne ji ay muscles yu xaw a deng deng yi, ay yaram buy metti, wala bu fekkee da nga bëgg a jàpp forme, utiliser le frotté Dragon. Ñu indi leen ko nag ci format yu bari te bokkul. Am na pompe bi, am na tube bi, am na bombe bi. Ñi ko fi indi di établissement waa Kër Serigne Fallou, nekk ci jardin Waagu Ñaay. Seen numéro téléphone 77 la 276 93 14, 77 276 93 14 wala 77 513 69 61, 77 513 69 61. Di gërëm bu baax a baax sama waaja fa nekk di Ndonga Dieng. Beneen partenaire bu ñuy àndal ci Xalaas, di leen gërëm bu baax a baax, moo di Mion. Mion mooy téléphone Android bi lëmbee jamono, def ay preuve am fépp nag ci àdduna bi, ñëw fii ci Sénégal di wane boppam, ndax téléphone Android la yoo xamante ne ji bu gën a yomb sa morom nga ne bii la, bu gën a baax sa morom nga ne bii la. Lu ci mel ni Q11 bi nga xam ne 23 000 kese lay jar, di 4G, Android 10, 5.5 pouces, mémoire 8,8 giga, kon batterie 2800 mAh, batterie bu mën a yàgg ba noppi. Téléphone bi ñaari carte SIM lay jël, bu la neexee def ci sa ñaari puce, empreinte digitale moo koy tijji wala Face ID. Ne wax naa leen ko, 23 000 lay jar, te boobu li ci nekk lu ko raw moo nekk ci Q10 bi nga xam ne moom it 23 000 la ñu koy jaay. Am beneen téléphone Mion bu yéeme bu ñu naan L13 plus, moom 35 000 lay jar. Téléphone Mion yi wala tablette Mion yi, revendeur téléphone bu ngeen dem ci réew mi laaj leen ko ko. Am na garantie un an, muy 12 mois, ak service après vente bu nekk Grand Yoff, boo xam ne li ko fi bàyyi mooy lu leen jaaxal ci téléphone Mion wala tablette Mion, bu ngeen fa demee ñu réglé leen ko. Ñi mooy partenaires yi ñuy gunge ci Xalaas: Mion la, Gamme Dragon ak Optique Vision Plus Sénégal. Ma dellu ci sama waa ji Passe Partout. Passe, maa ngi leen nuyuwaat.
Jaajëf waay, Ndiaye.
Ay ca fu ñuy tàmbale?
Ndiaye. Tey dama am ay Xalaas express de. Ndiaye, lan la ñuy wax ci ku bokk ci gétt gi?
Naan ci meew mi.
Ok, sama soxna téléphone am dafa réer.
Waaw.
Dafa demoon fa da caajaay. Téléphone ba wadd ci oto. Ndiaye, benn iPhone X la. Ku ko for daal na xam ni téléphone soxnaas passe.
Passe partout la, iPhone X.
Benn iPhone X, waaw.
Yow Passe, Yàlla ngi lay dimbali de. Yow sa jabar iPhone X la yor.
Ah.
Ah, macha Allah.
Ndiaye, daa bëgg ma wax.
Looy wax?
Ma wax ban téléphone la Kumba yore.
Moom yorul téléphone sax déjà pour commencer.
Ak ban wata la yore.
Yorul téléphone, yorul oto.
Ak ban kër la yore. Ak fan la kër gi nekk.
Fii daal yaa feeñ la.
Baax na.
iPhone X nu mel? Dafa nga wax ñu nu mel, parce que kooku suñu téléphone jabar la.
iPhone X bu weex la. Ah, benn iPhone X bu weex la, Ndiaye.
Écran bi nu mel? Écran bi lu ca nekk? Écran boo taalee looy gis?
Man ak moom.
Ah, yéen a ca nekk. Waaw, problème am na nag, ndax kenn xamul noo mel.
Loolay coow de. Dem am di cuuraay noonu la mu bëggoon wane. Ndiaye.
Waaw, beneen express bi.
Ndiaye, dafa am ñiy luye oto.
Nañuy moytu, am na ñaari vidéo yu ma la envoyé, xool ko.
Daa gis naa ko, waaw, dafa fekkoon ma nekk ci partenaires yi.
Waaw, nañuy moytu ñu ñuy luyee oto te ñuy bàyyi xel bu baax. Dafa am benn waay bu luyee benn oto, turu oto bi nag dama ko xamul, dégg naa Hyundai xaw ma lan, xaw ma Hyundai Elantra la xaw ma.
Waaw, am na oto tudd noonu.
Njaay, waaj day jël oto bi ànd ak yeneen ay gaayam di wër di cambriolé. Semaine bi cambriolé na ay boutique Liberté 5, Liberté 6, cambriolé moom daal Dakar gi yëpp cambriolé na ko.
Te dafa luy oto bi mu koy defee.
Waaw, léegi waa section de recherche ak waa police jëppal nekk ci ay tànkam. Yaa ngi dégg, ba ñu localiser démb oto bi Yoof. Biñ ko localiser Yoof, gars yi topp ko ba police ne ko ciix. Njaay, dàqante ba commencé.
Ci Sénégal gi.
Lii laa lay wax, comme Fast and Furious, Yoof ba Castor, waa ji oto bu mu romb rajaxee, waa ji nit ku mu romb mbëkk. Boo xoolee oto bi ni mu mujjee.
Mooy vidéo bi nga ma yónnee.
Ay briques lañ ko mujjee dóor ba oto bi tojotoo, bënn pneu yi ndax oto ba mën a taxaw.
Mais jàpp nañ ko.
Jàpp nañ trois, trois lañu, quatre lañu, autant pour moi, jàpp nañ trois yi, kenn moo des.
Mais quatre yëpp ci oto bi lañ nekkoon.
Waaw.
Di wër di cambriolé.
Am na ci vidéo boo xam ne bi ñuy cambriolé Liberté 6 côté immeuble Ferdinand Coly, dañoo ñëw takk gardien bi, dugal ci biir oto bi, def la ñuy def, dem ak gardien bi ba sori, sànni ko ci suuf, seen yoon.
Waaw, léegi ñun fan la ñu jëm ci ñàkk kaaraange gi am ci réew mi?
Baax na.
Fan la ñu jëm ak insécurité bi am ci réew mi?
Nga sañ koo wax.
Te li ma ci metti mooy dañ leen di jàpp, defeere leen, juger leen, dóor leen ay peine yu ndaw. Boo waxee ñu ne la way loolu la code pénal bi wax.
3 mois.
Ñu génn encore delluwaat ca la ñu nekkoon.
Maa la wax lii nag.
Ku ñu rey yaay perte. Ku ñu sàcc yaay perte.
Waaw.
Ku ñu gaañ yaay perte.
Waaw.
Mais du jàpp nañ leen rek.
Boo leen reyee, droit de l'homme ñëw taxaw.
Du jàpp nañ, waaw, loolu moom mënut a ñàkk ci réew ndax bakkan nag daa fort quand même.
Waa léegi ñoom ki ñu bëgg a rey nag ñoom?
Waa déet, waaw, loolu nag ñooñu ñi jiite réew mi ko, waaye rey moom kenn digalu ko kenn.
Njaay, kenn déglu kenn rey, waaye ki jël jaaseem wala fetalam ñëw jàkkaarloo Njaay bëgg koo rey.
Waaw.
Njaay, boo ko
Kooku li ci war mooy fexe ba jàpp ko, tëj ko.
Léegi boo ko mënta jàpp nag?
Ah waaw, loolu
Bu fekkee ci rayante la war a mujjee nag, xam nga ki yor otom ku mu romb mbëkk.
Loolu nag
Bu reyee ay nit ci tali bi moom après. Nice quoi, moom fine.
Danger la kay moom, danger bu rëy la, danger bu rëy la.
Ah, baax na ci ñuy luy oto yi ba tey. Nañuy bàyyi xel, am na aussi benn waay boo xam ne dafa luyoon benn oto fële ca Mbuur, dem garanti benn mbokkam de boo xam te ni majeur gul sax, jël oto ba daw ak moom.
Te mbokk mi la garanti.
Waaw, maanaam jege na ko jege joxe waaye am nañu turam ak léppam, mais le problème comme oto bi feeñ na, mais dañuy alerter encore. Ba mu ko garanté booy ba dañu porter plainte. Bi ñu ko porter plainte, gars yi ne ci wër gi, waa ji fay téléphone am ne may ci dëkk bi nekk jël na oto bi yóbbu ko Touba pour jaay ko. Bi mu demee amul procuration, mu ne borom oto bi mi ngi Canada, léegi dafay dem wuti procuration, jot na fa encaissé 1 million, bàyyi fa oto bi. Ñooñu bi ñu ko gisul nag, ci dem déclaré oto bi police, ñu xool ndekete waa ji oto bi da ko luye woon ñëw pour jaay ko, ba pare dem garanti mbokkam bu ko jege.
Noonu laa ko bëggee. Waaw, waa Touba def loolu.
Maa la wax lii.
Ku am lu la jaaxal, demal déclarer ko police wala gendarmerie.
Mi ngi noonu nag.
Parce que gars yi jubatuñu léegi.
Te kam garanti.
Waaw.
Yaayam, maanaam xale bi ñu garanti, yaayam moo yore waa ji, yor jabaram.
Waaw, léegi lu tax booy bi nangu moom it di porter garant?
Non, comme jege na ko nii rek, xëy na. Garaawul quoi.
Passe chaque jour ma wax la ko. Ki nga wóolu moo lay lor.
Maa la ko wax de.
Sénégal, koo dénk sa kaaf mu jurgootoo say dunq.
Suqi la.
Amul sax ma dem te ñëw.
Da leen di suqi.
Même boo demee aéroport daje fa ak sa frère, mu ne la yóbbaaleel ma lii, wala nga dem ba aéroport sa jabar dab la ne la yóbbaaleel ma lii, bañal. Amaana moom mi la koy jox sax xamul la ca nekk. Ab xaritam a ko jox, mu jox la ko.
Yóbbante.
Nga yóbbu ko, lor sa bopp. Nañuy gis nga buñ ci dul boole ak ñàkk kersa. Di dëkkee masla, léegi ñu masala ñu. Nit ñi jombatuñoo def dara.
Def naa ko fii, am ku ne ci kër gi de bi ñuy jógee France, mu ne ma ñaata voyage nga ba ko benn, mu yóbbaaleel ma benn. Man ko yow xanaa déggoo Mohamed Ndiaye du mu.
Merci beaucoup.
Xalaatuma ko sax.
Déggoo ma ne la sa jabar bu la dabee aéroport moom kay loo yóbbu ci bagage yóbbaale ko sa kër, waaye sa jabar bu la dabee aéroport ne la yóbbaaleel ma lii, bañal. Xam nga jabar moom kenn gënu la koo jege.
Maa la ko wax.
Fuñ jëm?
Ndiaye, des na beneen express bu ndaw. Erreur de frappe yi nekk ci diplôme yi.
Yow tey sa yaram tàng.
Waa noo Ndiaye, dama ministère de la santé ku leen jege. Parce que dafa am ñoo xamante ni dañuy def formation santé, am diplôme d'état. Léegi nag seen diplôme yi buñ ciy def par exemple Matar wala Mactar. Comme tey sama carte bu fekkee ne Mactar moo ci nekk, nga def ci diplôme bi Matar. Yaa ngi dégg? Erreur boobu noonu daf leen di topp. Fi mu ne am na koo xamante ne ba léegi nii mi ngi jaabante ministère de la santé depuis 2 ans pour ñu changer ko la, mais mënut a nekk.
Loolu garaawul. Am na koo xamante ne ji bi mu génnee àdduna ak léegi yàgg na. Bàyyi fi kër goo xamante ne ji mënuñu koo jaay, ndax xam nga lu tax? Moom sant ba Jàllo la. Ci doom yi am na ñoo xam ne ba ñuy bind Jàllo benn L lañ ci def, ñeneen ñi ñaari L. Léegi nag ndax ñi yor benn L la waa ji jur wala ndax ñi yor ñaari L la waa ji jur, administrativement parlant kër gaa ngay tege ba léegi.
Looloo compliqué nag.
Xam nga yaa ngi may affaire diplôme santé ak ñoom seen.
Waaw.
Même bac yi sax bari na ci ñoo xamante ne ji, mais je pense que am na pexe pour corriger ko.
Mais am na pexe, mais Ndiaye, gars yi da ngay jaabante ba sonn, dem bureau courrier déposé ba déwén du ñu kii, te loolu nag war dëgg yàlla waru jafe nag. Waru jafe.
Déedéet, waaye Sénégal fii day di fi gën a jafe kayit ci la bokk.
An lenteur administratif ngay wax. Ndiaye, suñu paa ba la ñuy dellu.
Paa bi woon démb.
Waaw.
Paa bi nga xam ne déjà fi ñuy wax ak yéen moom yàlla sunu borom moom na ko. Dafa faatu.
Waaw.
Mu doon dund situation bu compliqué boo xamante ne ji xale bu jigéen bu mu takkoon moo ko ko teg. Paa bi laata muy faatu enregistré na boppam.
Ba fi.
Bàyyi fi. Wax li muy dund ak li ko faat.
Waaw.
Fu ñu yemoon démb?
Ñu ngi yemoon ci bi mu amee problème ak ndaw si, wax ko ne ko mënutul nekk rakkam bi.
Na génn.
Waaw, ndaw si gàddu bagage yëpp yóbbu.
Roñ kër gi.
Waaw.
Ba set ba dajji prise courant yi.
Salle de bain yi, chaise anglaise yëpp la démonté.
Foofu lañ yemoon.
Waaw.
Ñu yeggale.
Déglu.
Moom ci boppam mu sukk fii ñaanuma jéggulu ma. Kon yëpp commencé génn fii. Mënoon naa koo rey. Mais ma xam ne kii bu ma ko reyee yoon dana dal sama kaw, te liggéey jàmbur laa yor fële contrat. Sama contrat day daal di jeex, ma toog fi nekk ci kaso bi, sama njaboot gi kenn dootu leen mën a tee yor, ma bàyyi ko mu dem. Waa ji avant ma koy bàyyi mu dem ne kon dama ne nag ma jéggal de, ndax moom mi xamalu ma woon ne moom dafa am jëkkër. Daf ne dafa nekk fii rek yorate xale yi. Ma ne ko ah bon? Mu ne am waaw. Ma ne ko loolu dëgg la yow? Mu ne teg. Ma ne ko uyu ma ndax li nga ko wax dëgg la? Mu ne teg. Ma ne ko yow kon amoo jëkkër dëgg la? Mu ne teg. Ma bàyyi mu jàll. Ci suba ga la ko weer, naroon naa ko sangu surtout ndax doom yi la ko weer. Sama bi ma ñibbisee fii 3 jours laa fi toog, quatrième jour bi ma mer mer mu métti ne dama koy jëli. Sama yaay fukk sama oom yi fii di ma ñaan ndegam ne maa la jur, sa yàgg na laa yàqal alal ju mel nii. Parce que Demba Ndiaye la détourné sa compte, moom maamam jël ci yow 2 millions, 2 millions 400. Ma ne ko loolu yëpp yéen a ma ko tegoon, ne boo la ma bàyyi woon sama xaalis dina génn. Sa moom ci guddi moo ma pëkk pëkkal ba ma jóg toog, mu ne ma kaay ma wax la xaalis bu fa mu dugg. Expliqué ma lépp lañ ca def, ba expliqué ma sëriñ bañ demoon doon fa yóbbu sama tur di ma xaate, ma bàyyi mu jàll. Ndegam sama waajur wax na rek naa bàyyi mu jàll. Lal boobu noonu keroog bu mu ñibbisi waatee fii laay topp problème mu lal bi, di topp problème mu lal bi ba mujj xaw ma ci dara, ma dem ñibbi. Voyage boobu la ma yore woon ci xaalis yépp ci jëndaat ay lal ak ay ventilo, ay télévision, ay loquet, ay poignée yu kenn xamul laa ko jënd ba sama xaalis jeex tàkk ba damaa lebal. Année boobu zéro place la ci man. Lal ba ba ma ñibbisee xamul lu mu def lal bi, ma ne ko 1 200 000 la ma ko defaral woon. Benn xaritam bu nekk fii di sëy sama gannaaw kër, këram a ngi nii, moom la jëm jaay ko ko à 75 000 francs CFA. Keroog laa waat ne dootuma ko jëndal. Wax naa ko président tribunal. Te lii ma la wax mooy ñaari yoon wala ñett. Bi ma ñibbisi waate sama yoon bii, damaa ñibbisi tawat, ma dem sama kër aw ñaareel bi fanaan toog fa 2 jours 3 jours. Bi ma xawee tane ma ne naa dem. Sama ñaareel bi ne ma toogal ba julli timis ba pare nga doog a dem. Ma jullee fa timis, jullee fa gée, ne léegi maa ngi dem, bu ma ñëwee doog a def safa huit heures. Mu ne ma bul yàgg àll, demal seeti xale yi, waxtaan ak ñoom, saafantoog ñoom, bu ëllëgee nga dem toog foofa noonu ca ñoom. Ma ne ko loolu koy laay def, ndax loolu sax la ma sama sant sama diine sant. Ma déparé fa, bi ma jullee gée ba pare, foofu laa jëlee oto taxi fii wàcc ci digg kër gi. Bi ma ñëwee moroomu jéegam yëpp yi ngi toog ci buntu kër gi daan ay ataaya, waaye sama jabaru rek moo tëb bëgg maa baare, ndax xam na ne kër gi action bi fi. Ma dawal sama xel ànd ak tekk ak tey. Bi ma ne tëll ci buntu intratu bi fi taxaw ci buntu bi, bur yu métti laa fekk ci biir kër gi. Sama doom bu jigéen bi fi mu xam ne moo pon wàcc say doom ci saal bii di fanaanook ay góor fii ci biir kër gi. Sa wallaahi asim lii ma la wax lépp dëgg la. Paa bii ma abaloon kër gi, ndax ñoom seen kër dafa nangu woon seen ndox, ma abal leen ci kaw. Paa boobu nee na ma gannaaw bi ma ko waccee ba mu dem, saa bu ma xëyee fajar di julli fajar fii, fii la góor di romb ab militaire, fii lay génne ci néeg bi, mu ubbil ko mu dem ñibbi. Def na ko ay yoon ba ma bëgg a attaqué ci kawam, mais damaa xam ne bu ma ko defee dama koy tooñ. Gannaaw dem na santal yàlla, ma ne ko alhamdulilahi rabbil alamin. Bi loolu yooyu yëpp amee, bi ma ne tëll ci biir ci buntu bi, dégg fi buru bu métti, sama doom bu jigéen moom ma njëkk a gàttanu fii. Ma ne ko reer nga ba pare? Mu ne ma noonu reeragul. Li may wax ak xale bi yëpp maa ngi dégg buru. Ma ne ko waa baax na. Bi mu déggee wax ji moom mu ne bëri ubbi bunt bi ba maa nuyu, ma ne ko bul ma laal. Bi mu arrière ma dugg ci biir, waa ji ne bëri ci lal bi, daw dugg ci salle de bain bi, laa ko buntu salle de bain. Ma ne ko dee sama waay kaay, mu ñëw, ma ne ko jarul daw. Moom mii xamoon na ne bukki wiiri wiiri jaari ndaari, wóoroon ko ne bis na ñëw, ndax doon naa tëdd ba guddi ñaan ci yàlla subhanahu wa taala, yàlla na ma yàlla atteeg moom ma am lu leer ci mbir mi, yàlla ma ci yem.
Dégg nga Ndiaye, c'est que pour nit ñi comprendre mooy ni c'est la troisième fois paa bi lu mel ni di ko dal, maanaam ndaw si dem yóbbu ay bagages am ak yooyu noonu. Mais xëy na bii nag mooy la gudd trop, ndax lal boo jëndee 1 million et quelque mu jël ko jaay ko Moroomu jigéenam à 75 000, loolu nag même bu doon mën damay siisu.
Déet, lu waral jaay gi sax?
Déet, mooy ba mu roñee bagage yi.
Maanaam di ko bazarder daal.
Waaw. Léegi nag paa bi, comme ni nga ko doon dëkk ci ay noppam naan ko soxna si nangam. Am na ku fiy dugg guddi, am na ku fiy génn fajar, te moom gisagu ko. Moom dafa bàyyi ba tega ci boppam bëtam moom.
Comme maîtrise la de.
Waaw, moom dox na ba tega ci boppam bëtam moom.
Te femme bi bi mu koy def, kër paa bi la ko doon defee.
Këram.
Ñu yeggale ci confidence paa bi.
Dama.
Moom ci boppam mu sukk fii ñaanuma, jéggulu ma, kon yëpp commencé génn fii. Mënoon naa koo rey, mais ma xam ne kii bu ma ko reyee yoon dana dal sama kaw, te liggéeyu jàmbur laa yor fële contrat. Sama contrat day daal di jeex, ma toog fi nekk ci kaso bi, sama njaboot gi kenn dootu leen mën a tee yor, ma bàyyi ko mu dem. Waa ji avant ma koy bàyyi mu dem ne kon dama ne nag ma jéggal de, ndax moom mi xamalu ma woon ne moom dafa am jëkkër, daf ne dafa nekk fii rek yorate xale yi. Ma ne ko ah bon? Mu ne am waaw. Ma ne ko loolu dëgg la yow? Mu ne teg. Ma ne ko uyu ma, ndax li nga ko wax dëgg la? Mu ne teg. Ma ne ko yow kon amoo jëkkër, dëgg la? Mu ne teg. Ma bàyyi mu jàll. Ci suba ga la ko weer, naroon naa ko sangu surtout ndax doom yi la ko weer. Sama rakk jabaram mi ngi nii suñ kër yee jàkkaarloo, moom la woo ci suba ga di ko menace. Mu ne ko ah, mu ne ko man ngay weer, lu tax nga dem di woo saali boobu naan ko góor a ngi fii ci kër gi, ba mu jël taxi fekk fi góor. Subhanallah. Kooku daal di mer. Ci suba ga mu porte plainte ko police, mook sama rakk bu góor. Ñu toog 9 heures, 10 heures, 11 heures ba midi ñëwul. Inspecteur bi ci bopp moo yëkkat téléphone am oo ko, ne ko ngisee ba mu ne ko ah, mu ne ko da ngaa am fii tey da nga ci am puntamento ak ñun rendez-vous, lu tax ñëwoo? Mu ne ko man du ma ñëw, léegi suma convocation du ma ñëw. Kooku ne ko voilà, gannaaw doo ñëw léegi man maa la woo sama téléphone ne la fi midi pile fekk mu lànk ne du ñëw. Midi, 1 heure ba 2 heures mooye Yàlla moo xam. Gars yi doo ko yebal convoi, ñu dem Ndorong jëli ko andi, takk ko comme xar andi. Ba mu ñëwee, rakkam bu góor bi yore kër ga léegi ñëw na keroog ca waxtaan woowu ak rakk doomu baayam ak beneen rakkam bu góor. Li ci nekk eju bi yëpp li mu fi def ci ay dub yëpp moo fanaan ko wax eju fii la ñuy fanaan. Koñ bi bu doon bi muy génne nii amul mag, amul ndaw, amul góor, amul jigéen, ba ci borom jakartaay ñëpp naa ma grand santal Yàlla. Kër gi mu def ko réseau, jigéen ñi te seen jëkkër yëpp fi la ñuy fréquenté, jigéen ñi amul jëkkër yëpp nekk ci àll bi taxawaal fii ba Dakar, fii ba Mbour, fii ba Saly, fii la ñuy fréquenté. Ubbi musique bi, xar yi daw, ñi lekk seeni yàpp, ñu def lu leen neex ci kër gi. Ba mu ñëwee ba wax loolu ba pare, ba nga xam ne yeewi naa ko ba ci suba ga, dama oo sama grand bi ne ko seetal ma bunt yi, bu subaa dinaa yónnee xale foofu mu saaseel ma selleer yi, ndax mën na faa def leneen lu dul loolu. Sama grand bi ne ma fii amul dara luñ fi war a mën a tëj. Vidéo yaa ngi nii ak man danaa la ko yónnee. Daa ji sama buntu armignon yi, buntu palanteer yi, cadre yi, douche bi boobu, sama meuble bi, télé baag bi, lépp mu jël yoon. Yow buñ la bàyyee nga dem, li nga waroon a yóbbu mooy sa lal, say toggukaay. Ma ne président taxawal foofu, mu taxaw foofu, ma ne ko mi ngi nii amut lal. Mën naa la wax nag li tax amut lal, ndax lal bu jël 1 200 000 laa ko def robu ànd ak koñ ba moom rek moo ko fa am. Lépp luy jigéen di soxla ci biir ma defal ko ko fa. Rakkam jooju ma génne woon jëla jël jal bi tammate ko jaay ko moroomu jéegam buy sëy fii ci gannaaw kër. Keroog laa mer waat na dootuma ko jëndal. Ba muy dem nii moo tax yorul lal, mi ngi nii du ko weet. Président seen ne ko loolu dëgg la, mu noppi, mu xam ne man mi wax naa, mu ne ko dëggal léegi dem jëli matériel jàmbur yi indil ko ko. Mu dem daal toog ne du andi matériel. Ma toog àjjuma, samedi, dimanche, altine, talaata, àllarba, ndax àllarba ak àjjuma la président seen di liggéey. Ma demaat fa, mu ne ma est-ce que andi na bagage yi? Ma ne ko bagage yi indiwu ko de. Mu ne ma ñemewu ko. Yëkkati na ma jox ma numéro, ma jox ko numéro. Mu oo ko, oo ko jotu. Mu dem ci Diallo secrétaire am, oo ko Diallo composé deux fois, trois fois doog koo jot. Dem ci président ne ko jot naa ko. Président ne ko ana bagage yi? Dama ne woon na nga dem jëli ko yóbbu ko, yóbbul ko borom. Mu ne man damaa amul fu ma ko def ak lu ma ko fayee pour andi ko. Maa Pa Moro Ndiaye mi nga taxaw, mu ne ma demal nga dem jëli bagage. Insisté naa ndax mën naa faa dem mu dama menacé, man laal ko yoon dal sama loxo. Sa man waru moon a dem sax di jëli bagage. Ñoom ñoo waroon yewel IG ñu dem jëli bagage. Ndax man bu ma fa demee erreur mën na ma faa dal, mu wax ma lu ma naqare comme la ma sóoraale woon. Bu boobaa bu ma ko laale yoon daan sama.
Dégg nga Ndiaye.
Fàttali ñiy déglu ne kii ñuy dégg moom faatu na.
Waaw. Voilà.
Lii lu mu wax bàyyi fi la.
Ngoog.
Problème bu mu dund diggam ak jabaram ba ca la doxee ñàkk bakkanam.
Ñàkk bakkanam.
Ñu yeggale.
Léegi Ndiaye, yaa ngi dégg muy wax ay waxu plainte. Bi loolu xew, bi mu ko bettee ak góor, ndaw si ci boppam moo dem attaqué sëru paa bi, ne ko yaa ma boole que ni góor daf fii ñëw yu demee noonu.
Effectivement waa.
Sër bi dem porté ko plainte. Paa bi dem na ak moom tribunal ba jox nañ ko ndigal pour mu jël ay bagages am. Maanaam yenn ci bagage yi fa desoon. Léegi nag paa bi nanguwul dem yóbbu, am na ñu mu yabal ñooñ, am na yenn bagage yu ñu jëli. Mais ci fin bi nag fii nii paa bi dafay expliquer Njaay yi bëri yu ndaw si nekkee woon ci biir kër gi te ñu ko doon wax. Par rapport ak ñoo xam dafa leen aaloon kër gi, par rapport ak facture courant yi, par rapport ak facture ndox yi, ñu ñëw buddi compteur paa bi, buddi compteur ndox ma, dàq ay doomam école, lépp
Xew na.
xew na fa.
Te paa bi yëguloon.
Paa bi nag fi mu toll day ñaan ay doomam. Déglu.
Nag samay doom lañ, maa ngi liggéey fii, maa ngi yor sama bourse salaire, contrat indéterminé laa fa yor, yor sama kër mu ne làng, mën naa yor samay doom. Parce que mois yu ne damay ñëw dugal naa la ko xale ci école yu seer ñuy jàng. Benn bis laa toog, ñu ne ma xale yi duñ jàng si tey ndax dañ leen a arrêté. Ma ne ko ah boo lu tax? Oo Pa Modou Ndiaye wax ko. Ba fa Pa Modou Ndiaye demee, dañ ko ne xale yi dañ leen di arrêté ndax fayu. Ma ne ko ah boo, mu ne ma xale yi fayuñu. Ma ne paa bi laajal ma lan moo tax xale yi fay. Mu wax leen lépp, ma yónnee Pa Modou Ndiaye xaalis, xale yi doog a fay. Daanaka année boobu année blanche lañ ko def. Mënta yor samay doom, mënta yor boppam sax, talu boppam sax bay tal ay xale. At moomu jógee naa fële Italie ñëw, ñu oo Baye Modou woo ma fii ak sama mag bu góor bi gaañ, Yàlla na ko Yàlla yërëm te yeexe ko. Ñu oo ma fii, oto Sénégal taxaw fii bëccëgu ndara kam, ñu buddi sama compteur yóbbu ko. Ñaan gars yi sama kanam, ma jël téléphone bi ñaan leen ba tàyyi, ñu lànk ne ma compteur moom il faut ñu buddi ko yóbbu ndax luñ leen yor dafa bëri. Ma ne Baye Maodo mun naa, ma ne ko demal Sénégal nga laajal ma lan moo tax ñu buddi seen buddi compteur bi, parce que c'est pas normal. Ndeke moom moo ko mosee jox facture, bu waree fay 20 000, 10 000 lay fay, bokk la ca des, wala mu joxe 5000 li lay naan joxuma ko nangam nang ba waa Sénégal lañ gi yëpp ñoo ko xàmme ndax ñoo ko wax paa bi. Nee nañ ko ndaw si li muy def baaxul. Ma ne Pa Maodo mun naa, ma ne ko ñaata la? Mu ne ma cent xawma 80 000 xawma yu teg. Maa taxaw fa ma taxaw, jël sama carte banque ma génne fa xaalis yónnee ko fay contrôle ba, mais teewul contrôle bi ñëw fekk maa ngi sama billet. Noonu laa tagg billet ñëw jënd samay lampe yoo xam ne nii bu ma ñëwee bu guddee mun cee suturo. Ba ma ñibbi jee yoon li ma lay wax nii, un mois laa fa toog, ñu ñëw buddi sama compteur ndox. Maire yi ma abaloon kër gi, dama leen abaloon rek li sàbbili laa, laaju ma leen courant, laaju ma leen ndox, dëkk rek laa leen laaj. Sañ may ma jàmm, may sama njaboot jàmm. Ay dëkkandoor lañ, ñi seen kër gi ni taqalantoo man. Nekk nañ ci kër gi 3 at, laaju ma leen dara. Ndeke moom ma ngay yolleeku ci suuf laaj looñu facture courant ak ndox. Xanaa kay mu mën di fay bokk courant ba booleeg li ma koy jox. Paa bi ci boppam am na facture bu mos a ñëw, mu ne ma facture mi ngi nekk 32 000. Ma ne ko seen facture bi seer na de, damal ma ko joxal ma ko Pa Maodo Ndiaye mu fay ko ndax yoroogu ma. Ba mu demee di ko joxe Pa Maodo, mu lànk ne du ko jox. Man tam ma siisu na ko, kon du ma ko fay. Sama yaay fii la nekkoon, ma jëndal ko lal bu baax tegal ko, donc fi naan ràpp tëj ko. Maire bi feebar bay bëgg a dee, mu wàcc fi maire bi nekk ci biir bi taxawaalu ba 4 heures du matin, buy ñëw Jakarta lay sol wala ay robam yu bon. Ba maire bi sama grande sœur yi ñoo xam ne li nekkatu yaa yenuwul maana ndax soxna si mën na fee dee ci diggante bi, ñu jël ko yóbbu ko sama kër nag. Kenn waxuma ko, maa fa toog ba sama ñibbisi jot, ma ñëw ñibbisi. Keroog jour boobu tuuti ma rey sama bopp ndax damaa dem ubbi néeg bi, nam soxna si lool, sama xarit, ma ñëw fa gën a ah gannaaw uyu danaa ko bañ a déranger. Suba teel yàkkamte di sama yaay. Keroog ba mu ubbee ay tuut tànk laa fa fekk, xuma ay taalibe lañ xuma, ñu tëdd ci perron bi. Keroog tiitaange gi ma tiit, ma ne ko waa yow ana sama yaay baa dafa dee ngeen ma koy nëbb? Waxuma dara. Ma oo sama grande sœur bi, mu ne ma li tax ñu ñëw fa jël si woon ko du yendal guddi du yendal bëccëg, sa soxna si dafa feebar ba kenn amul ku ko taxaw. Ba soxna si di muy génne àdduna foofu la gaañu. Sama kër gi yëpp dañ koo tas, dañ koo toj, dañ koo toj di fi suul ay gàllaaj. Fu ma dis karo yu ñu roowut ak moom rek ma toj di fa génne yoo xam ne nii maara day taali wala la sin. Danaa la yónnee vidéo nga xool ni mu sabootee kër gi ak ni mu doon tojee karo yi di fa def seen affaire këram yu bon yooyu noonu quoi. Bii mooy troisième fois. Sama yaay gaañu na, sama mag bu góor ba ko doon demandé gaañu na. Damaa bëgg mu arrêté, mu delloo ma sama alal, sa ñu jéem a fexe mu delloo ma samay doom. Nañ ma dimbale ngir Yàlla jox sama doom yi quoi. Bu ma ñëwee ba léegi sax xale yi ji ma leen ci ne ñu ngi fi gisuma ko, gisuñ ko sax, xawma sama doom fi ñu nekk. Mais lii lan moo ko gën a metti? Jàppale ma ci ngir Yàlla ak yonente bi quoi, ma récupéré samay doom, récupéré samay matériel. Bu ma dee ëllëg Yàlla li may njëkk a laaj noo yore woon njaboot bi quoi. Nañ ma dimbale ngir Yàlla ak yonente bi quoi. Def naa fi 2 mois yoo xam ne sama njaboot bi gisuma leen.
Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Amiin, amiin. Li ma mën a wax de mooy Non seulement paa bi dafa def confidence, mais aussi genre testament laa ko mën tuddee, surtout jëmale ci ay doomam.
Doy na waar de.
Benn bi des mooy moom paa bi waxul ci affaire kër gi, mais ay mbokkam am na si ñu ma xamal ne paa bi bi mu feebaree ba ñu woowee ndaw si ne ko sa borom kër daa feebar, kayitu kër gi la njëkk a laajte.
Paa bi wala ndaw si?
Ndaw si ci boppam. Ndaxte paa bi kayitu këram dafa am benn imam bu mu ko doon dénk ca koñ ba, yenn kiyoom yi bari moom la koy dénk. Ndaw si moo ne leen carrément paa bi mi ngi dénk kayitu kër gi diw. Bi ñu robee paa bi même pas une semaine ci la yeble di wax ay waxu miiras.
Moom femme bi?
Ba tey moom femme bi. Paa bi nag dénkaane na boppam, dénkaane ay njabootam, na ay mbokkam jël sama. Xam nga yaa ngi wax démb ne liggéey yi mu sulli yi ay perkaal ak ay yu maanaam yu doy waar. Man dama jàpp ni loolu mu sulli noonu am na lu ko si topp.
Ci Yàlla paas.
Fu ñu dem ñun leen korte lañ ko sànni, korte lañ ko sànni.
Ba suba ak jàmm.
Ba ni muy génne àdduna.
Xalaas jeex na, ba suba ak jàmm paas.
77 150 17 17.
Waaw, mooy loolu, mooy numéro bi gars yi di jokkoo ak yow.
Numéro xalaas, waaw.
Lii doy na waar torop. Jërëjëf.
Waaye ñépp lay.